وأسألك التقوى وحسن عبادتي.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci digalal xalifa bi sëñ Babacar Mouhamadul Mansour ak rakkam yu tedd yi Seydi El Hadj Malick Maodo Ibnu Cheikh El Hadj Abdou ak sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak seeni rakk, ci seen tur ñi ngi leen di woo ci bés boo xam ne bésu sénégalais yépp la, bésu jullit yépp la. Muy ban bés? Di bés boo xam ni taawu Seydi El Hadji Malick des ca guerre ba ca Salonique, nga xam ni dañ koy rendre hommage at mu jot le 8 mai ca Arc de Triomphe, mu dellusiwaat di le 8 mai incha allahu tombeek àllarba. Ñu ciy woo sénégalais yépp, jullit yépp, képp koo xam ni yaa ngi nekk France wala nga jege France, xalifa bi mi ngi lay woo ci bésu baayam boobu, taawu Seydi Hadj Malick boobu, teg ko ci loxo sunu doom, sunu jarbaat, sunu soppe di maam Ahmedine Sall bu doomu Cheikh Hadji Alioune Sall bu soxna Safiyatu Si bu taawu Seydi Hadj Malick di maam Sidi Ahmed. Kon ñi ngi leen di woo ci bés ba di le 8 mai incha allahu taala, bu ko kenn manqué. Bu ñu fa jógee incha allahu àjjuma ja lañu woote pour ñaanal ko nag, defal ko kaamil, defal ko ay dog, defalaale ko xadratul juma ca foofa ca Paris ca Aulnay. Ñi ngi ci woo jullit yépp, di ci woo Sénégal yépp, di ci woo France, képp koo xam ni yaa nga France. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ak jàmm, di ci ñaanal sunu doom jooju nga xam ni at mu jot mu taxawi ko, ànd ko waajuram yu tedd ya di sëriñ Sidi Ahmed Si Al Amin ak seeni njabootu baay ya nga xam ni ak seeni njabootu maam yi nga xam ni ña nga foofa. Ñi ngi ci woo jullit yépp, di ci invité ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بي عالم يا عالما كل خبأتي